Salaamaaleykum Ladoum TV, salaamaaleykum monde entier. Ñoo ngi fii ci box El Hadj Dame Mbodj. Ñoo ngi ne taxaw ak madame Mbodj. Tubaar fakàlla, mu nekk jigéen bi nga xamante ni si gannaaw ba jëkkëram nekku fi nag, moom mu géré càmm gi. Jëkkëram nekk fële ca bitim réew, moom mu téye càmm gi en main di ko gérer. Lu jafe nag am na certes, mais pour nga gis ko, boo ko gisee benn di nga toogaat lu yàgg doo ko gisaat. Moom nag mu nekk ci càmm gi di ko doxal nag. Boo xoolee tey dañoo jël ñetti box lañ jël, xar yu rafet, te moom moo def sélection bi ak staffam bi mu àndal. Ñu bàyyi ko mu nuyoo ak téléspectateur Ladoum TV.
Salaamaaleykum waa Ladoum TV, man la madame Mbodj. Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen balu àq, di leen baal yéen ñëpp.
Ñun tamit ñoo ngi lay baalu di kontaan bu baax. Madame Mbodj, bi nga dugg ci foire bi, naka nga jàngatee organisation foire bi?
Ah, gis ci organisation bu yéeme, macha allah. Ñoo xam ne Louga moom ñi ngi liggéey. Ñoo fi gis moom, macha allah, moom ku gis foire 2018, gis foire 2021 moom nga xam ne am na amélioration bu baax, macha allah.
Macha allah, nee nañu Louga dafa liggéey, ñoom ñu amélioré. Tey jii fii ci bergerie El Hadj Dame Mbodj ñu def sélection, sélection bu teng lañ def. Ñu gis fii madame Mbodj ak staffam ñu sélectionné benn maal bu rafet, maal bu doy waar. Madame Mbodj, nan ngeen defee seen sélection bi? Ngeen di def sélection bi, nan ngeen ko defee?
Ah, xanaa xool rek, am yaakaar si ñu am yaakaar rek. Xëy na am na si yaakaar yëpp rek, mais yëpp mënut a ñëw, mais ñu xool yi gën a am yaakaar rek ñu indi leen rek.
Maanaam gétt gi daal boo jàpp rek war naa mën a ñëw.
War naa mën a ñëw, mais xam nga yëpp mënul ñëw, moo tax ñoo am def benn sélection rek indi yenn yi.
Ñu taxaw fekk benn maal bu rafet, nga wax ñu kii mooy kan?
Ah, kii mooy Sonko.
Sonko. Mu ngi toll si ñaata weer?
Mi ngi toll si 3 ans.
3 ans. Ah, macha allah. Sonko moom xam nga ay waajuram?
Ki ñuy wax magistrat mooy papaam.
Ah bon?
Doom magistrat la.
Kii doom magistrat la.
Doom magistrat la.
Est-ce que xam nga kuy magistrat?
Ah, dégg naa ay jalooreem de ci dëkk bi.
Kii baayam, kii maamam yëngal na élevage. Kii maamam mooy Cheikh Diop. Kii maamam mooy Aïcha. Kii fi mu bokk, c'est normal ñu gis xar mu rafetee nii. Juddoom, nan nga gisee juddoom moom?
Ah, juddoom xanaa riche rek, ñu am ci yaakaar ci moom trop tamit waaw.
Naka nga jàngatee ay production am?
Ah, production mi ngi def daal production yu baax, macha allah. Am nañ yaakaar ci moom trop tamit. Waaw, ndax li muy produire moom lu baax la. Tuwaar fakkaala, macha allah.
Ci côté góor, ci côté jigéen?
Ci côté góor, ci côté jigéen yëpp mi ngi def production yu rafet.
Bu mu indi rek nga ne ba ca des Tubaar fakàlla.
Indi nga ni boobu moo dàq.
Ñu dugg ci biir càmm gi nag. Yow, xar yi bu guddee ñuy lakkale di yëngal, nan ngay def ak ñoom?
Ah, xanaa jug xool rek, mais am nañu ma siy jàppale moom, muy baydaam. Moom it sonn na ci xar yi trop. Heure bu ma ko woowee mi ngi si xar yi. Su ma déggoon ñuy jooy wala dara, su ma demee xool, dama koy woo mu ñëw mu xool lan may jooy ak yooyu. Maa ngi ko ciy sant di ko gërëm ndax jàpp na si xar yi, bëgg na jur gi daal, bëgg na jur gi trop.
Mën nga xont yow?
Waa, dinaay jéem a xont yenn saa yi, ndax bu fa nekkul yenn saa yi maay débrouiller xont.
Booy xont nooy def?
Ah, xanaa xont dugg ci biir rek, xont, jéem a xont, ndax damay xam naa yi muy li muy mélangé ak yëpp, xam naa composant yi waa mélangé rek, jéem a xont.
Tubaar fakàlla. Ngay xont nag toog di xaar.
Toog di xaar waa.
Wàllum sang, bu xari tilimee, est-ce que ñeme nga sang xar yow?
Ah, musuma sang nag, wax dëgg Yàlla. Ñoom ñooy sang, ñooy toppatoo, ñooy def yëpp. Ñoom daal ñooy sang, ñoo nekk si wàllum sang bi moom ak gérer toppatoo waa.
Yow loo gérer yow? Xanaa wàllum maanaam café gi, yaay gérer wàllum café gi?
Café, ah, ñu ñaan rek Yàlla baax na, xëy na café gi dana gën a neex.
Café gi dana gën a tàng, gën a saf suukar.
Saf waa.
Mbaa yaa ngi ciy gis sa bopp?
Waaw, maa ngi si gis sama bopp.
Sëñ bi maanaam bu café jotee daal dina la ne.
Waaw, macha allah moom.
Kër gi dina gundaandaat.
Waaw.
Xale yi kontaan.
Ñëpp kontaan wax dëgg Yàlla, ndax ku yéwén la, ku laabiir. Macha allah.
Lan nga ñuy wax nag ci moom élevage am ba mu ci duggee ak léegi, lan nga ci gis ci bergerie Dame Mbodj?
Waaw, di si gis yokkute rek, ndax bi mu ci dugg moom demeewul woon nii. Moom mën na ci am lu baax incha allah, ndax da koo bëgg. Nekkul ni daf ko gis nit ñi di ko def rek mu def ko, daf kaa bëgg di ko dund tamit. Fekkoon ay maam di ko def ak papaam ak yëpp, mu juddu xàmmee ci loolu, ñëw tamit jàppale leen ci waaw.
Mës naa jënd xar di la ko nëbb ndax njëg ba mu ca def?
Non, non, loolu musta am. Lépp lu muy dugg dana ma ko wax. Xar mu bëgg a Jënd dana ma xar bi laa bëgg.
Yéen jigéen ñi da ngeen bëgg xaalis de, bu naree def ci benn xar 5 millions, est-ce que di nga ko nangu?
Non, loolu bëgg-bëggam la. Waaw, bëgg-bëggam la, ndax de boo incha allah rabbi naa ko si jàppale, ndax bëgg-bëggam la, te tamit mën na ci dem ba génne ci loo xam ne luñ foogul woon la.
Lan ngay wax soxna yi nga xamante ni si seen jëkkër ñu ngi bitim réew te ñoom xar xam nga luñ ci xam, dugal ci biir cin bi rek soos?
Ah, di leen wax rek ñu jàpp ci, ndax bu fi seen jëkkër nekkul ñoo fi nekk, ñu war si mën a jàpp bu baax, te xam ni amul benn pertement daal, te amul benn coono, bëgg-bëgg la. Au début moom dana metti ndax doo ko xamagul, doo et de tout, mais tamit boo demee ba ca biir da nga am bëgg-bëgg beeg yooyu, te loolu rek moo ci am solo, bëgg gi rek moo ci am solo.
Te yow yaa ngi ciy gis sa bopp?
Maa ngi ci gis sama bopp léegi moom bu baax. Commencement bi moom wax dëgg Yàlla xawoon na ci tayeel, xaw kiis daal, mais léegi si moom maa ngi ci gis sama bopp bu baax, macha allah.
Ah, Ahlou Élevage, yéen a ko gisandoo. Soxna yi nga xamante ni si seen jëkkër ñu ngi bitim réew te toog ci kër gi yore ay xar, ngalawaay jàppale leen, ndax ñoom it picc nga ca kaw waaye xel maa nga ca suuf. Te yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci suuf nag, yéen a leen war a mën a jàppale. Gis ngeen soxna si, jëkkëram ma nga bitim réew, mais xar yi dafa mel ni jëkkëram chaque jour mu gis xar yi, ndax boo xoolee xar yi ni ñu mel, tubaar fakàlla, ñu am staff nag. Xar yi ñu ngi leen di toppatoo toppatoo bu jaar yoon. Xar yi boo leen xoolee rek, tubaar fakàlla, macha allah, xar yi rafet nañu, xar yi taaru nañu. Xar boo ci gis, xar boo laal, ah, tubaar fakàlla, macha allah. Nga fàttali ñu seen adresse rek ak seen numéro téléphone pour ku bëgg ñëw ci bergerie bi.
Waaw, ñi ngi nekk Njang Ba Mbodj, Louga. Numéro téléphone bi nekk 70 78 442 39 85. Kuñ ci woo rek disponible à tout moment, kuñ ci woo rek mën nga si jot.
D'accord, merci.
Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow saytu wergu yaram, santé animal dina saytu sama laanu mi dunde fii ci Ladoum TV. Ladoum TV jox la kàddu ngi nga mën a wax sa jaar jaar, dang ko seetaan bu la dara raw.